Ba xam yaa ngi may dégg Kor Saw Caam lii ma yor rakku ma doo Pape Cheikh Diallo moo moom enveloppe bi maa ngi ni yokk.
Xaw ma mbuusu lan la. Ah, mbuusu waa kër Balla Gaye la. Si toorong koy génne. Dafa mel ni yàpp ci ne. Ay yaboy la. Ay yaboy la. Mbuus mi sax laal ko wóor. Ah waaw, ay jën la.
May leen ma. Ñuy wax jabaram buri naan barke démb léegi day wàccu. Buri waxul dëgg, billaay du dëgg. Man dama ko door daan ko, maa ko ëpp doole. Man Bombardier kenn du taxaw sama victoire.
Waaw waaw. Eh, Bombardier, mais Bombardier dox na ci kaw Balla. Eh, Balla door na. Balla ngi door. Bombardier. Ah, lu xew? Am na lu xew. Balla teg na hanche. Am na lu xew. Bamba, Balla teg na hanche.
Koy wax. Yaa ki nga xam ne Bambilor, Lamine Ngom mooy sa seex bi.
Waaw, Lamine Ngom Pape Diène Bambilor Demba Codé Paris de Farba Farbay teeñ mi ci làmbaay kii.
Waaw waaw, dëgg la.
Xam nga lan la baax le cœur.
Aha, kër. Waa kër nag mooy nit garmi.
Xol la baax le cœur la baax.
Moom bi mu feccee, may leen ma, bi mu feccee xëccal mbaal la xam ne mbuur ñoo moom mbaal. Xëccal xëccal.
Elton d'accordul. Elton d'accordul.
Lamine doy na waar.
Oh, déet, bu leen Médoune kaay, bu leen dóor kaay.
Loolu bu ñu sax discuter ak werante, musuma xam kase, mais kase bi ma am sama diggante ak moom musu ko am. Waaw, dafa war a julli di ma ñaanal.
Jàmm.
Yàlla na Yàlla continuer sa ndam yi.
Amoo ki ñaan.
Yàlla continuer sa ndam yi.
Amiin yaa rabbi alamin.
Billaahi wallaahi, xol bu sedd guy laa la ñaan.
Dëgg la, dëgg la. Doon naa la tooñ si ñaati bi naan la mbër yaas gën a gaaw a jël.
Ñoo far.
Sa xol moo rafet barke Seydina Mohamed.
Ñoo far. Ok mag.
Waaw, lamba ak lii ñoo ànd.
Tàccu leen ko waay, tàccu leen ko, tàccu leen ko.
Li ñu naan juddu café la borom a koy suukar. Kon nag maanaam ñoom am nañu café, mu jox nañ leen café, nañ ko suukar. Gars yi damaa bëgg ngeen gën a fas jom, gën a entraîné comme ni ko gars yi waxee. Lépp loo xam ne moom lañ leen digal ngeen def ko, te ku ko ci def maanaam di nga ko gis. Yes, you know what I'm talking about. Des bons conseils de Pape Ndiaye Thiopet.
La mouvance, la mouvance, cadence, accélération, de manière rythmique, de l'art et de la pratique municipale. Kon moo tax ma ne on accélère,